إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala mi nu boole ci séminaire bi, muy séminaire bu ama am solo, ndax wax ak ñi nga xam ni dañoo réer, ndax dañoo réeree sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, réeree wàcc waayam, defe ni ñoom amuñu soxla ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, amuñu soxla ci njàngaleem. Ñooñu ñu jara waxal lañu, rawatina am na ñoo xam ne dañoo fitna wu ci ñoom, tàmbali di jox yitte la ñuy wax. Kon yell na nu delluwaat xamal nit ñi lan mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ban wàccuwaay la am. Kon ñu ngi ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala mu may ñu tawfiq ba nun nu mën a taxawee sunu xob yi nga xam ne moom lañ ñu ci jox, te moo di as-sunnatu nabawiyatu taarifuha makanatuha xujjiyatuha. Xamle sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak place bi nga xam ne moom la am ci lislaam, ak itam wane ni aw lay la, référence la boo xam ne bii dañu ca war di dellu, ndax moom ak Alquran mënuñoo teqalikoo. Kenn mënta wax ni day jëfe Alquran bàyyi sunna ngir mbir yu bare bare. La ci jëkk moom mooy ñaareelu balluwaayu àtte ci lislaam, moom sunna. Kon bu nu bëggee xamle lan mooy sunna, dañ wax ni baat bi li muy firi ci làkku arab moo di at-tariqatu al-mu'tadatu fi suluki mahmudatan kanat aw gayra mahmudatin, maqudatun min sanna al-maa ida wala sabbahu. Sunna moo di aw yoon woo xam ne dañ koo baaxoo sóobu, moo xam woowa yoon day wu ñu gërëm wala muy woo xam ne gërëmee su ko. Baat bi ñu ngi ko jëlee ci sannal ma, li muy firi mooy ma ngay sotti ndox ma sotti gu toftaloo. Te ci maanaa bi ci la baatu sunna ñëwee ci xadis bi nga xam ni moom la Muslim solo ci càllal gu yegg ba ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min baadihi min gayri an yanqusa min ujurihim shay'un Wa man sanna sunnatan sayyi'atan kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min gayri an yanqusa min awzarihim shay'un. Képp koo xam ne dafa sunnaal sunna su rafet, dafa xàll aw yoon wu rafet, dina am yool ba ak yoolu képp ku ko jëfe ci ginnaawam, te loola du wàññi ci seeni yool dara. Képp ku xàll aw yoon wu bon, kooka dana am bàkkaarub loolee mu def, dana am bàkkaarub képp ku jëf loolee mu sunnaal ci ginnaawam, ci lu dul muy wàññi ci seeni bàkkaar dara. Waxeef na ni sunna ci yoonu baax rek lañu koy jëfandikoo, ndax bu ñu ne sunna rek xele day jëm ci jëf ju rafet ju baax. Ñu ne bu fekkente ne dañ ko nar a jëfandikoo ci lu bon, faaw ñu tënk ko wax sunna sayyi'a. Amma mujarradu sunna rek mu ne mënta firi lu bon. Loolu wuute la ci wàllu làkku arab. Amma bu dee ci al istilahu shar'i, li nga xam ni dañ cee dëppoo ci waxin waa sharia, bu ñu ko waxee dañ ca namm leneen loo xam ni mooy gën a xat, mooy gën a jagleel lañ ca namm ci làkku arab, te moo di at-tariqatu al-mu'tadatu fi al-amali bid-diini aw as-suratu al-amaliyatu allati tabaqa biha an-nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ashabuhu awamir al-qur'ani hasba ma tabayyana lahum min dalalati al-qur'ani wa maqasidihi. Ñu ni mooy yoon wi nga xam ne dañ koo baaxoo aw ci jëfe diine, ni ñu baaxoo jëfe diine, wala ñu ni mooy méthode bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci la jëfee moom ak i saxaabam ndigale alquran, ci li dëppoo ak li nga xam ni mooy li fés ca ñoom te ñu jële ko ci tegtali alquran ak jubluwaay alquran. Kon ci maanaa bi ñu wax, ci istilah bi ñu joxe, sunna day jàkkaarloo ak li ñuy tuddee bidaa. Dañuy wax naan diw mi ngi bokk ci ahlu sunna kañ bu fekkente ni ma ngay jëf lu dëppoo ak li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëfe, moo xam loola day loo xam ne alquran tudd na ko yaxal ko wala tudd ko. Ni ki ñuy waxee ni diw moom dafa nekk ci bidaa bu fekkente ni moom day jëfee safaanub loolu. Waa fiq nag am nañu benn urf noo xam ne noonu la ñu tàmma waxee bu ñu waxee baatu sunna. Ñoom dañuy jëfandikoo sunna fekk liñ ci namm mooy loo xam ne doonul farata. Am ñu ni sunna mooy loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa saxoo di ko def, waaye ànd ak nag léeg-léeg mu bàyyi ko te fekk du am ngant lu tax mu bàyyi. Ñu ne lépp loo xam ne nag saxoowul di ko def, loola moom la ñuy tuddee mandub wala ñu koy tuddee al mustahab. Usulu yoone yi ñoom ci seeni waxin, ñoom dalil ya nga xam ni dañu caa namm sunna, loola ñoom foofu la ñuy gëstu. Maanaam loo xam ne dafa bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam te nekkul alquran, moo xam daa doon ay wax wala jëf wala lum saxal bi maanaam loo xam ne waxees na ko wala jëfees na ko mu yëg ko te terewu ko. Te loolu mooy li ñu namm tey ci sunu waxtaan. Kon sunna ci jëmi boppam dafay séddalikoo ñetti xaaj. Sunna soo xam ne dafa aju ci wax, sunna soo aju ci jëf, ak sunna soo aju ci saxal. Ndaxte Yàlla dafa yónni yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wàcce ci moom ab téeréem ngir mu jottali ko nit ñi, leeralal leen ko. Kon leeral ga muy leeral alxuraan moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, léeg-léeg mu leeral ko ci wax joo xam ne da koy waxante ak ñoom, léeg-léeg mu leeral ko ci jëf joo xam ne daf koy jëf ci seen kanam ngir leeralal leen li wàcc ci alxuraan, léeg-léeg mu leeral ko ci saxal gu muy saxal noppi ci loo xam ne kenn ci ay saxaabam da koo def, mu yëg ko xam ko ba noppi noppi. Bu dee sunna su wax, Mi ngi mel ni xadis yi nga xam ne dañu leen a nettali jële leen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni la tunkaxu almaratu ala ammatiha aw xaalatiha wala almaratu ala ibnati axiha aw ibnati uxtiha, innakum in faaltum dalika qata'tum arxamakum. Deesul denc jigéen muy fekk ci bàjjenam wala tantam, deesul denc jigéen muy fekk ci doomi càmmiñam wala doomi sëram. Bu ngeen defee loolu da ngeen di dog seenu bokk. Mu wax itam ni ida xataba ilaykum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu illa tafaaluhu takun fitnatun fi l ardi wa fasadun kabir wala wa fasadun arid. Bu nit dikkee labat fi yéen soxna te muy koo xam ni da ngeen a gërëm diineem ak jikkoom, na ngeen ko may soxna. Bu ngeen ko deful fitna dina am ci kaw suuf ak yàq goo xam ne gi gu rëy la wala gu yaatu. Ak li mu wax ni la darara wala dirara, déet lor déet lorante. Waaw. Ak innama al amalu binniyati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Jëf yi daal ñu nga aju ca yéene, te nit ku nekk la mu yéene lay am. Loolu misaal la ci sunna wax. Bu dee ci sunna yi jëf, mooy jëf yi nga xam ni daf koo def leeral ca yenn ca ndigal yi, te nu tuxal ko ba mu yegsi ci nun, moo xam dafa jaar ci yoon woo xam ne egg na ci tawaatur, wala mu jaar ci yoon woo xam ne ci aaxaat la yem. Incha allah bu nu Yàlla maye dana leeral ñaar yooyu. Lu jëkk la mooy lu mel ni julli ak aj ak yu dul ñoom. Moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo leeral jëfi julli nan lañ koy defe, jëf ya ca bokk ak defin wa, leeral goo xam ne gi gu mat sëkk la. Ginnaaw ba nga xamante ni ndigal la rot na ci alxuraan, waaye nag mujmalan dañ ko mëmbëstal, détaillé wuñ ko. Ba mu leeralee julli ba noppi daa wax ni sallu kama raaytumuni usalli, na ngeen jullee ni ngeen ma gisee ma dini jullee. Kon yabal gim nu yabal ci ay jëfam yi nga xam ne da caa leeral nu ñuy jullee, ak itam yabal gim nu yabal ci ay jëfam ya nga xam ne da caa leeral nu ñuy aje, ndax daa waxoon ca aj ga ci atum xajjatul wadaa, xudu anni manasikakum, na ngeen jàpp jële ci man seenu ajiin. Loolu day wane ni jëfam yooyee day leeral la Yàlla santaane. Ñaareelu mooy na mu daan attee ay xuloo yu am, di attee bi shahidin wahid wa yaminin mudda'i, benn seede ak ngiñal ka nga xam ne mooy jiiñaate. Loolu moo tax jëfam yooyee am na ca loo xam ne muttafaqun alayhi, dañ ci dëppoo, am na ca loo xam ne wuute am na ca. Bu dee sunna taqririya, sunna soo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ca saxal dara, te mooy mu noppi moom yonente sallallahu alayhi wa sallam, bañ a tere, bañ a ñaawlu mbir moo xam ne waxeef na ko wala defeef na ko ci kanamam wala ci jamonoom, te fekk yëg na ko, xam na ko, wala mu noppi ci jenn jëf ginnaaw ba mu ko xamee, nga xam ni du lu ñu wax waaye lu ñu def la, mu yëg ko ba noppi, moom sallallahu alayhi wasallam mu daal di noppi ci jëf joojee. Moo xam dafa doon noppi kese wala mu ànd ak luy wone ni dafa rafet lu jëf joojee, lu mel ni mu feeñal mbégteem. Bokk na ca loolu li nga xamante ni moom la waxoon ay saxaabaam ba ñuy génn jëm ca gazwatu Bani Qurayza, mu ni woon laa yusalliyanna ahadun al asra illa fi Bani Qurayza.
Bu kenn jullee tàkkusaan lu dul ca Bani Qurayza. Ñenn ñi comprendre ca ni jubluwaay yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy nañ gaawtu rek, bañ a niig niigal, bañ a taxawaalu ci yoon wi. Ñoom ba waxtu wa jotee rek ñu daal di koy julli, ndax bañ a tardé julli ga, occasion matal ko bañ leen a rëcc. Am ñeneen ñu comprendre ni yonent sallallahu alayhi wasallam daal nee na lii mu wax, lii mu tere gi mu tere bu kenn julli te yeggoo, da caa jublu jëmmi tere ga. Kon kenn warta julli lu dul da ngaa yegg. Ñoom julliwuñu lu dul ba ñu yeggee. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yëgee loolu xam ko, kenn ku nekk na mu déggee tereem nga, na mu ko jëfee, amul dara lum la ca wax, ñaawluwul la nga def, terewu la ko. Bokk na ci itam li nga xam ni Ahmad moo ko solo ak Abu Dawud, ñu jële ko ci Amr ibn al-As, mu ni moom bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónnee ci xare bi nga xam ni moo di zaatu salasil, nee na dama gént ci guddi goo xam ne gii dafa sedd, seddaay bu tar. Nee na ma ragal ni bu ma sangoo dina alku. Nee na ma daal di tiim, daal di julli, jiite sama àndandooya julli suba. Ba nu ñibbee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñu nettali ko loolu. Nee na mu ne ma: yaa Amr, sallayta bi asxaabika wa anta junub? Yow da ngaa jiite sa àndandoo yi te fekk nga am janaaba. Nee na ma ni ko: zakartu qawla Allahi taala wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima, fa tayammamtu thumma sallaytu fa dahika Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa lam yaqul shay'an. Ma ne ko dama fàttaliku wax ji sunu borom wax ni bu leen rey seen bopp ndax Yàlla dafa am yërmande ci yéen. Nee na moo tax ma tiim daa di julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa di ree te waxu ko dara. Kon ree yooyu mu ree moom sallallahu alayhi wasallam, ànd ak ñàkk a tere, ñàkk a ñaawlu loolee mu def ginnaaw ba mu ko xamee, kii wax ko ijtihaadam bi fan la ko teg, mooy lu mu déggee ci téere bi Yàlla bi, loolu day nekk dalil ci ni dagan na nit ki di tiimal janaaba te fekk ndox am. Bal sax mën nañ ni loolu moo gën a am sax doole mujarradu noppi. Noonu lee mu def reeyam ree na moo gën a dëgër rek mu noppi ca. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du saxal ay neen. Kon julli gi Amru julli, julli la gu wér. Ña toppoon ci ginnaawam di roy ci moom, roy gu wér la ñu def te baamu du leen war, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalu ko ni ko na baamu julli ga, ni ko noonu ñu ci des tam duñu baamu julli ga. Bokk na ci loolu lii mu saxalal Muaaz ibn Jabal, te mooy mu ijtihaad ci xelam, ci xalaatam, bu gisul alquran, gisul sunna, mu wax ni: alhamdulillahi alladi waffaqa rasula rasulillahi ila ma yurdi Allaha wa rasulah. Cant ñeen na Yàlla mi nga xam ne moo dëppale ndawal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak luy bégloo Yàlla ak yonentam. Donte am na ñuy wax ni xadis bi wérul. Ak li nga xam ne mooy dëkkuñu ci suufu li ñuy tuddee sunnatu taqririya. Loola bokk na ci wax ji saxaabi yi daan wax. Léegi lañ nga dégg benn saxaaba kuy wax ni kunna nafalu kada, daan nan def nangam ci jamono yonent sallallahu alayhi wasallam, wala mu ni kaanu yafaluuna kada fi zamani annabi sallallahu alayhi wasallam, daan nañ def nangam ci jamono yonent sallallahu alayhi wasallam. Te muy doon loo xam ne lii mënta nëbbu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu bañ koo xam. Nga xam ne bu xewee faw yonent bi sallallahu alayhi wasallam day xam ni lii mi ngi xew. Bokk na ca li nga xam ni moom la ñu nett ne Abdullah ibn Umar da daan digal jigéen ñi ku ci gis baax wala mu war a sangu farata na firi ay léttam. Loola ba mu yeggee ca Ndey Aysa ba mu dégg ko, Dafa wax ne: wa ajaban libni Umar, kuntu aghtasilu ana wa rasulullah sallallahu alayhi wasallam min ina'in wahidin, fama kuntu azidu ala an ufriga ala ra'si thalatha ifragatin. Maa ko yéemu ci Ibnu Umar, man de daanaa sangoondoo ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci lenn ndab, daaw ma weesu tànk rek ñetti tànk def ci sama bopp. Bokk na ci charte iqraar, maanaam saxal gu Yonent sallallahu alayhi wasallam di saxal, ki nga xam ne moom la Yonent sallallahu alayhi wasallam di saxal jëfam, bokk ci jullit ñi nga xam ne dañoo tënk woon ci sharia, nga xam ne xam nañu ni ñoom du ñu wuuteeg sharia te tey ko. Noppi goo xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam da ko noppi ci jëf joo xam ne ka ko def du ab jullit, loola du taxriir, du saxal, tegtalewul itam ni loolee dafa dagan. Kon mbokk yi, loolu mooy nekk sunu xaaj bu njëkk. Nu ngi dellusiwaat ak yéen bi idnillahi taala ci beneen xaaj bi. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa wa ala alihi wa sahbihi wa man atharahum muqtafa. Kon ñu ñëw ci ñaareelu xaaj bi nga xam ne dañu ci waxtaane li ñu namm ci sunna si nga xam ne moom mooy doon dalil shar'i, mooy doon xujja. Bu nu toppaatee li nga xam ne dañ ko tuxal mu ñëw ci nun te bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak dundam ci ñetti façon yooyu ñu waxoon, danañu fekk ni duñu bokk nuñ leen di jàppe. Am na loo xam ne dafa bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam en tant que nit, lu mel ni lekk, naan, nelaw, jóg taxaw, dox, toog ak yu dul yooyu. Loola bokkul ci tashri'a, loola du yoonal. Lu mel ni def ko du doon loo xamante ni defe ko nam ko daan defe du nekk loo xam ne lii faw day war ñu defe ko noonu. Donte ni nag dinañu rafetlu lool nit di roy ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di def mbiri nit yooyee na ko yonente sallallahu alayhi wasallam daa defee, comme ni ñu xamee woon ne Abdullah ibn Omar daan na ko roy ci lu mel noonu. Ba tey dana dugg ci façon bi, te mooy ñàkk a doon tashri'a loo xam ne dafa bàyyi ko ci moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, doon mbirum àddina moo xam ne daf ko tabax moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci expérience am, ci ay jaar-jaaram, nga xam ni mën na jub, mën na am njuumte, ndax lu mel noonu bàyyi koowul asamaan. Bokk na ci loolu, ba mu fekkee waa Madina ñuy góoral garabi tàndarma, ñu koy fécondé, di ko greffé, nga xam ni bu tóortóor yi génnee rek ci la ñu commencé di ko greffé. Mu wax loo xam ne dafay nuru ni jarul ñu koy greffé. Ña dégg wax ña daal di jëfee xalaatam, moo tax meññul na mu baaxoo meññ caa dee weesoon. Bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamee loolu, mu ne leen: antum a'lamu bi shu'uni dunyakum, yéen a gën a xam seen mbir yi àddina. Bokk na ci loolu li nga xam ne dafa xewoon ci xare Badr, ba mu nammee campé armée ba ci benn place, kenn ci saxaaba ya, Al-Hubab ibn al-Mundir, ñëw ni ko: ndax fii day barab boo xam ne Yàlla moo la fi wàcce, amul sañ-sañu avancé wala arrière, wala loolu xalaat la ak xare ak pexe? Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: bal huwa ra'yu wal harb wal makida, xalaat la ak xare ak pexe. Saxaabi boobu muy Xubab ibn al-Mundir ni ko: fii day du wàccuwaay, ni ko daal nañu wàcc ci beneen barab.
Leeral itam li tax mu wax loolu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa jëfe loolee nga xam ne moom la saxaabi yi boobee wax. Am na ci yem daan def moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu bàyyi ko ci moom waaye bokk ci tashriya, loo xam ne daf cee yoonal, maanaam di daganal ak xaraamal. Waaye ñu xam ni lii de daf koo jagoo moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mel ni wisaal ci koor. Wisaal mooy lëkkale 48 heures yoo xam ne doo ci lekk. Woor bis lëkkale koog bis ba ca topp, nga xam ne doo dog ci bis bu njëkk bi. Loolu moom yonente sallallahu moo ko jagoo, moo tax daf koo teere woon saxaaba yi. Ak lu mel ni denc ci ay soxna lu ëpp ñeent, ak itam denc soxna denc koo xam ne du ànd ak joxe can ci yenn saa yi. Am na yum yoo xam dafa leen a jox can, ndax lu nekk ci am nañu ay dalil yu wane ni xusuusiya la boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jago. Lu mel nii nag kenn waruta sukkandikoo ci def gum ko def ngir bëgg ko Caaroy, ndax lii du dalil sharia yi. Bokk na ci itam loo xam ni dafa bàyyikoo ci moom aju ci wàllu tashriya, waaye amul benn dalil bu wane ne lii daf koo jagoo. Nga xam ne kon jubluwaay ba mooy ñu roy ko ca loola. Lii nag mooy li nga xam ne moom la ñuy jàppe masdar tashri'i yi, foo xam ne balluwaayu sharia la, nga xam ne dañu koy jëfe ci anam bi nga xam ni noonu la bàyyi ko ci moom yonent sallallahu alayhi wasallam. Bu dee lu ñuy def ci def ko, bu dee lu ñuy bàyyi ñu bàyyi ko. Ñu dugg ci beneen tomb, mooy ndax sunna dañ koy jàppee benn masdar mustaqil la, benn source de législation boo xam ne bi dafa beru, nga xam ni du aajo woo alquran pour mën a daganal wala mën a xaraamal. Bu ñu xoolee sunna yi nga xam ne dañoo aju ci sharia, ci yoonal, danañ fekk ni du beru ci alquran, du beru bàyyi alquran di ci anam bu nekk, déedéet, du ci anam bu nekk lay beru. Li ko waral mooy sunna dafa ñëw ca cosaan ngir leeral alquran, ndax Yàlla sunu borom subhanahu wa tabarak moo wax ni wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Dana wàcce ci yow alquran ngir nga leeralal nit ñi li ñu wàcce ci ñoom. Moo ko waxoon itam ni ko inna alayna jam'ahu wa qur'ana fa ida qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alayna bayana. Nun noo warlu dajale boole alquran ak jàng ko. Bu nu ko jàngee yow toppal ca njàng ma, leeral ga nun noo ko warlu, noo ko gàddu, ñun ñoo koy def. Moo ko waxoon itam ni ko li taxkuma bayna naasi bi ma araka Allah, ngir ngay atte nit ñi ci li la Yàlla won. Kon li muy atte ci Yàlla la bàyyi ko. Ay ak yu ni mel dañuy wane ni Yàlla moo gàddu leeral alquran, ak ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo digal leeral gi. Lii moo tax lenn ci waroom xam-xam yi gis ni sunna tashri'iyya yi, sunna yi ñëw di yoonal yépp, ñoom dañuy leeral alquran kese, indiwul dara lu bees, indiwul dara lu bees. Mooy al imam Shafi'i di wax naan kullu hukmin xakama bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa huwa mimma fahimahu min alquran. Bépp àtte boo xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko àtte rek, dafa bokk ci li nga xam ne mi ngi ko comprendre ci alquran. Ci alquran la ko comprendre la, tegtalewul ni mbirum boppam la. Boo nee loolu nekkul ci alquran, yaa déggul alquran, dalaa gën a dégg alquran sallallahu alayhi wa sallam. Kon amul sunna bu soo xam ne dafa indi mbir mu bees Moo tax sunna yi nga xam ne dañoo ñëw di feddali lu alquran waxoon, yooyu sunna dañ koy tuddee bayaan, dañ koy tuddee tam bayaanu taqrir, leeral wala leeral goo xam ne day saxal. Comme ni nga xamante ni atte yi nga xam ni indiwu ko, nga xam ni tuddee su leen ci alquran, yooyu itam ci bayaan bi la bokk, waaye loolu dañ koy tuddee bayaanu ziyaada, bayaanu dolli, nga xam dafa dolli ci alquran, bayaanu ziyaada alal quran. Ñu joxe ci misaal xaraamal gi yonent sallallahu alayhi wasallam xaraamal ci wàllu sëy boole jigéen ak bàjjanam wala jigéen ak tantaam, ak itam leeral yi nga xam ne dañu leen a xaraamal ci wàllu nàmp, ak leeral miraasum maam ju jigéen ak yu dul